الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen istuwaaru sayiduna Adam alayhi salaam. Mu mel ni suñu maam Adam alayhi salaam, wax nañ ne déglu gi mu déglu seytaane dafay wane rekk ne nit léeg-léeg dana di doye di wala mu réere boppam ba tax itam mu déglu ko mu warta déglu. Moo tax itam nit ki dafa war a sàmm noppam, du ku ne la ko war a jox, ndax boo yàggee joxe sa nopp, léegi ñu def ca loo xamante ni mën na laa yàqal sa àdduna ak sa àllaaxira. Moo tax suñu maam Adam bi mu joxee noppam Iblis, ci la ko wax wax ba nga xamante ni tey moo tax mu génn ca xéewal gu réy googu bu nekkee woon ca aljanna.
Kon mu mel ni kon danoonu wax sax ne yonent yi Yàlla daf leen ñoŋal ndax duñu def bàkkaar, wante njuumte bi nga xamante ni dal na suñu maam Adam fekkul woon booba mu jot nubuwaam, ndax boobu nekkagul yonent, ndax ñëwagul fii ci kaw suuf. Wante bi nga xamante ni def na bàkkaar bi, wax nañ ne am na lu ko Yàlla nattoo. Moom suñu maam Adam am na lu ko Yàlla nattoo, am na lu mu nattoo itam suñu maam Xawa. Kenn ku ci nekk am na lu la Yàlla nattoo. Ñu ne fa lamma akala Aadamu min alshajara ibtalaahu Allahu bi ashrati ashyaa. Ñu ne bi nga xamante ni Aadama lekk na garab gi, Yàlla nattoo na ko 10 yëf. Bu ci njëkk moo di Yàlla nattoo na ko ñu yedd ko, ndax Yàlla ci boppam moo ko yedd gannaaw bu mu gisee mu lekk ca garab ga. Yàlla nee na ko: alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubin. Mu ne ko ndax terewuma la woon, terewuma leen woon ngeen lekk garab gi, ma wax leen itam ne leen seytaane noon la ci yéen, noon boo xamante ni kenn laam-laamlewu ko, ndax noon bu wér la. Ma wax leen ko ba pare nag ngeen sàggan ba mu lekk loo leen garab gi. Mu ne nag yedd googu ko Yàlla yedd moo tax doomu aadama du mën a mucc ci yedd. Léeg-léeg rekk ñu yedd ko fekk ko ci loo xamante ni jaaduwul. Kon ndeke yedd bi ñu ñuy yedd ñu ngi ko donn woon ci suñu maam Aadam ba mu lekkee garab ga. Kon itam Yàlla nattoona doomu aadama léeg-léeg ñu yedd ko. Am na ñoo xamante ni moom bis bu nekk ñu yedd leen ndax xamuñu seen bopp, waaye soo xamee sa bopp nag moom yedd la dafay daldi jafe. Kon mu mel ni doomu aadama yi ndeke yedd bi ñu leen di yeddee lu ñu donn la woon ci suñu maam Aadam. Bu ñaareel bi moo di alfadixa. Alfadixa nag moo di gàcce. Waaw, moo di gàcce. Léeg-léeg doomu aadama bi dana am gàcce goo xamante ni sax dana ko tax a xaru. Waaw, léeg-léeg mu am gàcce goo xamante ni itam dana ko tax a nëbbatu. Ndeke gàcce googu itam ñu ngi ko donne woon ci suñu maam Adam, ndax keroog ba ñu lekkee garab ga ba Yàlla àddu daldi koy yedd ba awram feeñee, dafa daw laqatu ci garab yi nga xamante ni ñoo nekk biir aljanna. Lu tax? Ndax am na gàcce goo xamante ni rusatina jàkkaarloo ak boromam. Moom la Alquran wax ni fa lamma daaqa shajara badat lahuma sawatihima, badat lahuma sawatuhuma. Ba nga xamante ni ñam nanu garab ga, nee na nag.
Ca leen am gàcce nag goo xamante ni tax nañu doon daw di laqatu ca garab ya nekk ci aljanna. Kon nag nit ndeke gàcce gi mu am, mu ngi ko donne ci maamam. Ñu ne itam Yàlla nattoo na suñu maam Adam alwahan fi jildihi. Waaw, daf ko nattoo nag gannaaw ba mu ko mayee bind bu jekk, may ko itam der bu rafet, ndax wax ne der ba suñu maam Adam amoon ca àjjana bokkut ak der bi mu yor fii. Waaw, teint bu rafet la yoroon ci aljanna, yor fa der bu rafet tabaarakallaahu. Wante neneen Yàlla ko nattoo nag summi der boobu, bàyyee ko der bi ñu yor. Waaw, moo tax nag sedd bi ak tàngoor wi di ñu bëgg a rey fii ci àdduna, ndax der ba ñu yoroon ca àdduna, ca àjjana, Yàlla daf ko nangu ci ñun, bàyyee ñu der bi ñu yor. Wax na ni itam Yàlla nattoo na ko, dàq ko, génnee ko aljanna, wàcce ko fii ci suuf, ndax Yàlla wax ne: ihbitu baadukum li baadin aduwun wa lakum fi l ardi mustaqarrun. Yàlla moo génnee suñu maam Adama ci aljanna, wàccee ko fii. Lu tax? Ndax bàkkaar boobu nga xamante ni rek toggoo woon na ko. Moo tax léeg-léeg itam nit daneen ko dana def mbir wala mu mooy ñu génnee ko ci këram, yóbbu ko ci kaso, tëj ko fa, wala ñu dàq ko mu daw génn ci kër jëm ci kër, léeg-léeg sax mu génn ci réew jëm ci réew. Kon dàq googu ñuy dàq nit ñi ci yenn crime yu ñu def, loolu itam ñu ngi ko donne ci suñu maam Adam alayhi salaam. Moo tax jële neen ci Usmaan Ibnu Affan, mu ne déggoon na Ibnu Ata di wax ne suñ maam Adam waxoon na ne: kunna naslan min naslil janna. Ñun kat mbindeef lanu boo xamante ni ñu ngi bokkoon ci mbindeef yi dëkkoon aljanna, wante mooy guñ fa mooy moo tax Yàlla dàqu ñu, indi ñu fii ci àdduna. Mu ne kon nag fala yambaghi lana alfarax, nee na jaaduwul kon ci ñun nag ñu nekkee fi mbégte ak ree ak pëccëxoo, di fecc ak di def lu ñu neex. Mu ne li ñu war kay moo di albukaa wal xasan, dañ fee war a saxoo jooy ak tiit ngir Yàlla jéggal ñu, delloo yërëm ñu, delloowaat ñu àjjana jooju nga xamante ni fa la nu nekkoon. Wante yow bàkkaar a tax ñu dàqe la fële ca aljanna, indi la ci suuf. Yow nga fàtte loolu, nekkee fii fecc, nekkee fii mbég, nekkee fi noos goo xamante ni dara taxul nga def ko lu dul rekk topp seytaane, dara tax dara defu ko lu dul itam ak bëgg àdduna rekk. Nit ñi nanu fàttaliku ne fa la ñu jóge moo dàq fuuf fi ñu nekk, ndax fii ñu nekk ci àdduna kër la goo xamante ni kërug mbugal la ci ñun, fële mooy kërug peex ga, mooy kërug noppalu ga. Kon nanu bàyyi suñu bopp xel, xam ne kër googu ñun ñépp fa leen fas yéene dellu. Wante am na beneen kër gu Yàlla bind ci wetam, képp koo xamante ni li mu rëdd jaaruloo ci kër googu la lay dëkkalite, moo di safar. Kon Yàlla nattoo na suñu maam Adam, dàq ko, loolu itam nattoo na ko njabootam. Mu nattoo waat ñu ba tey li ñuy tuddee tàqalikoo. Waaw, léeg-léeg nga gis ñu ñaar ñu bokk ndey ak baay tàqalikoo, kenn ku nekk doo nekk sax sa noonu moroom, wante jamonoy ñëw indi kii dëkk Amérique, kii dëkk Sénégal, ngeen di déggante rek, te kenn ku nekk di soppe ci sa moroom. Waaw, léeg-léeg itam da nga bëgg nit mu sori la lool, du la jege. Loolu Yàlla moo ñu ko nattoo. Moo tax woykat ba di Omar Alxiyaam wax ne: wa ila kam sa tanaamu fi qaari thara ya saaxi duuna xalilatin wa xalili. Mu ne bëri na nit ku sul soppeem. Waaw, bëri na nit ku sul soppeem te dootu ko gisati ba mukk.
Tàqaliku boobu nga xamante ni nag Yàlla nattoo nanu ko, moo daloon Yaqub alayhi salaam ak Yusuf. Mu sopp ko lool, bëgg ko lool, nekk doom bu nga xamante ni wax dëgg Yàlla sori woon na ci wàllu cofeel ci moom. Waaye wax nañ ne tàqalikoo boobu nga xamante ni am na ci diggante Yaqub ak Yusufa, nattu la boo xamante ni ndeke ñu ngi ko donne ca suñu maam Adama alayhi salaam. Kon nag looloo tax léeg-léeg soppe di tàqalikook soppeem. Da nga gis ñaan ñu ànd sax ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk am nga loo mébét ci sa moroom, waaye ñu jékki-jékki rek kenn gisatul sa moroom. Waaw, bu ko defee tiis wi nag day laal ñaari wàll yépp, wante loolu day wane rek ne Yàlla moo ñu nattoo taqalikoo. Yàlla itam nattoo nanu li ñuy tuddee al adaawa, te dara warulu ko lu dul mooy gës suñu maam moyoon. Al adaawa nag moo di noonoo. Yàlla dellu nattoo ñu noonoo. Kenn ku ne léeg-léeg da nga gis ne am nga noon boo xamante ni doo ko bëgg a teg bët. Loolu dana dem ba kenn ku ci nekk soo mënee gaañ sa moroom ci sa làmmiñ nga gaañ ko, foo dem waxal ko lu ñaaw. Léeg-léeg itam danañuy dem ba ku ci mën a gaañ sa moroom ci sa loxo sax nga def ko. Waaw, loolu moom mooy waral nit ñi di xeex ci mbedd mi, loolooy waral itam nit ñi di xeex ci làmmiñ, loolooy waral itam ba nga gis réew ak réew di xeex. Waaw, noonoo boobu nga xamante ni nag dana di am ci nit ñi, Yàlla ñu ko nattoo. Yàlla nattoo nanu itam woowee ñu ay moykat, ndax Yàlla wax ne wa asa aadamu rabba fa gawa. Aadamu kat mooy na boroomam, mbewte dugg ko ba mu xëy ànd ak seytaane. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni doomu aadama yi yépp ay moykat leen, wante nag moykat yi ña ca gën mooy ñey jéggalu tey rëccu. Kon suñu maam la Yàlla nattoo woon mu nekk, Yàlla nattoo woon ko mu mooy. Mooy googu nag tax na ñun jël nañ ci lu bari, waaye Yàlla nee na lu moy gi bari bari, su jéggaloog tuub amee rek, nee na duma metti. Fa may mettee kay moo di mooy gi am ba pare te tuub amul, jéggulu itam amul. Ñu ne itam bokk na ci li Yàlla nattoo suñu maam Aadam alayhi salaam, moo di xiir na noonam bu bon boobu di seytaane, xiir na ko ci ay doomam, xiir ko ci ay sëtam ak i njabootam. Moo taxoon Yàlla wax Iblis ba mu ko ñaanee, moom Iblis ne ko may ma nga bañ ma rey léegi, comme danga ma fas yéene dugal safara rek, te nit a tax ma nar a dugg safara, bëgguma faa dugg ëllëg man dong, kon may ma man tam ma seet nu ma leen fiiree ba bu ëllëgee itam ma mën a ànd ak mbooloo mu bari ci ñoom dugg safara. Moom lañ leen waxoon ci waxtaan wi weesu ne wastafziz man istataata minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rijlika wa sharikuhum fi l amwali wal awlaad. Waaw, Yàlla nag ne ko woo leen, wool ku la neex ci ñoom. Waaw, woo leen ci musique yi, su ko defee ñu lay déglu rek. Waaw, nga xam ne balaa ñoo am lu leen neex déglu musique, balaa ñoo am lu leen neex itam nekk ci xew yoo xamante ni wax dëgg Yàlla xew la yoo xamante ni musique dana fa am. Su ko defee foo leen woo ñu ñëw fa, ndax musique mooy sa filit yow seytaan. Ba tax na itam bari na lu yàqu loo xamante ni loolu moo ko yàq. Yàlla xiir na seytaane ci njabootu suñu maam Adam, muy dugg ci sëy yi, di dugg ci alal yi, di ci yàq-yàq boo xamante ni ñun sax yëguñu ko, ndax moom seytaane ci boppam daf ñuy def loolu ñaaw ba pare fexe nag ba ñu rafetlu lu ñaaw loolu, fekk moom Yàlla lu ñaaw la ko jàppee te du ko rafetlu ba mukk. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi nga xamante ni Yàlla Teg na ko maam Adam, teg ko njabootam, moo di gannaaw ba àjjana nekkee këru teraanga ci ñun, nekk kër gu féex, suñ maam Adam ñam la fa nekk ci bànneex, Yàlla xëy na ko fa, xëy na rekk génnee ko fa, indi ko fii ci àdduna. Àdduna nag nekk kaso ci moom, nekk itam kaso ci ay doomam, ndax ibtalaahu bi hawaa'i dunya wa muqaasaati al bard wal xar fiiha. Yàlla moo ko nattu ci climat àdduna bi nga xamante ni climat bu naqari la, gannaaw ba mu ñamee climat bu neex ba ca àjjana. Waaw, ndax Alquran a wax ne laa yarawna fiha shamsan wala zamharira. Xam nga fii ci àdduna léeg-léeg sedd bi ñëw metti lool ba nit ñi di ko jàmbat, mu jékki-jékki tàng lool ànd ak yoo ba nit ñi di ko jàmbat. Waaw, su ko defee nag léegi yow doo sax mukk ci benn xaal, léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu tàng, ba loolu dana di waral sibiru yi, di waral soj yi, di waral itam wax dëgg Yàlla yenn jàmbat gu bari gi ci nit ñi. Lu tax? Ndax àdduna dafay kaso ci ñun. Waaw, bu dee àjjana nag yooyu yëpp amu fa. Jant bu lay tàngal ba ngay bëgg a dee amu fa, sedd bu lay buy congelé sa yaram wi itam amu fa. La fa am mooy climat bu dëppook na Yàlla bindee nit ñi. Mu mel ni kon àdduna bi daal xëy na rekk nekk kaso ci ñun, kaso bu nga xamante ni foo ñu fekk rekk ñu ngi jàmbat. Ñu ne itam Yàlla nattoo nanu fii ci àdduna coono. Waaw, coono ak crise yu dul jeex moom lañu fi Yàlla nattoo, ndax bokk na ci nattu yi nga xamante ni mooyug suñu maam Aadama ga moo ko waral. Moo taxoon Yàlla ne ko kat inna hada aduwwun lak wa li zawjik, kon fala yuxrijannakuma min aljanna fa tashqa. Yàlla moo ne ko kii sa noon la, mu di seytaane, sa noon la, sa noonu soxna la, kon nag bul sàggan mukk ba mu génnee leen ci àjjana ji ma leen dëkkal. Su ko defee nag ngay dund nag dunduk coono, te dunduk coono ga boobu Yàlla xam na ne dunduk coono ga moo di buñ ko moyee dana leen indi fii ci àdduna, te bu boobaa nag dunduk coono rek la nu fiy am. Moo tax nag ñu ne Adama mooy ki nga xamante ni mooy ki jëm njëkk sotteeku ci ñaq ngir coono. Waaw, moo tax Yàlla wax ne laqad xalaqna al insana fi kabad, man Yàlla ma bind doomu Aadama ci coono, gannaaw ba nga xamante ni mooy na moom suñu maam Aadam, mooy na sama ndigal, indi naa leen fii ci suuf, balaa kenn jariñu fokk mu sonn. Wante sax coono boobu dem na ba léeg-léeg li ndox di neex neex, léeg-léeg nga naan ba sonn, léeg-léeg nga lekk ba sonn, léeg-léeg nga taxaw ba sonn, léeg-léeg nga toog ba sonn, léeg-léeg itam nga tëdd ba sonn. Daanaka coono bi moom mu ngi fépp. Nit sax dana di xool ba sonn, nit dana di déglu ba sonn. Kon nga xam ne coono gi nga xamante ni am nañu ko fii ci àdduna, dara teguñu ko ludul mooy gi nga xamante ni suñu maam Aadam alayhi salaam mooyoon na ko boroomam. Yàlla tourné itam am lu mu nattoo suñu maam Xawa. Waaw, Yàlla am na lu mu ko nattoo. Ñu ne yi njëkk yim ko nattoo moo di nattoo na ko muy gis baax. Waaw, nattoo na ko muy gis baax. Looloo tax képp kuy njaboot ci moom di jigéen fokk ngay gis baax. Yàlla tourné itam nattoo ko ëmb bu diis. Waaw, ëmb diisal ëmbam ba mu diis gann. Waaw, ci nattu yi la, ndax itam Yàlla moom mënoon nay bindee neneen nit. Waaw, te coono du ca am, mu nekk noflaay ci ñun. Wante nag nattu bu mu nattu suñu maam Xawa ca moy ga, looloo tax Ñaari jigéen ëmbam di diis. Waaw, moom la Alquran wax ni xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karha. Moo tax itam nattoo na ko njur gu metti, ndax jur doom dafa metti. Jigéen itam bu demee bay am doom, bay matu, foofu dana fa yëg mettit wu nga xamante ni mettit wuy xaw a jéggi dayo tuuti la, te itam dara warulu ko lu dul nattu bi nga xamante ni Yàlla nattu woon na ko suñu maam Xawa ca mooy ga. Wax na ne itam bokk na ca nattu ya nga xamante ni Yàlla nattoo na ko maam Xawa, nattoo ko itam njabootam gi, moo di diine ju wàññeeku. Maanaam jigéen ñi seen diine, góor ñi leen ko gën a matle, góor ñi ñoo gën a matle, ndax yonent bi moo waxoon ne naqisatu aqlin wa diin, jigéen ñi seen xel matul, seen diine itam matul. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jële neen ci Abi Saïd ci benn xadis boo xamante ni nettali na ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ni jigéen ñi seen xel ak seen diine matul, nee na dañu ko laaj, mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dama leen di laaj yéen jigéen ñi, ndax seede jigéen ñaarey seede, bu dee góor benn seede moom mooy doy. Ñu ne lu tax? Ñu ne xelum jigéen dafa matul, loolu tax ñu soxla ñaari seede, su ko defee bu kenn ka fàttee ka ca des mën koo fàttali. Waaye nag góor xelam mu mat, looloo tax benn seede rek di doy ci moom. Kon nag loolu ak wàññeent la ci xelum jigéen. Su fekkoon jigéen xelam mat na, kon Yàlla dafay naan kon benn jigéen dafay daldi mat seede comme ni benn góor matee seede. Waaye nag xelam mu manqué, looloo tax Yàlla wax ne seede jigéen balaa mat fokk mu nekk ñaar. Lu tax? Ndax bu kenn ka fàttee ka ca des mën koo fàttali. Ñu ne li tax nag jigéen diineem matul moo di ne weer wu nekk dana ci gis mbaax, te jamono bi muy gis mbaax du ci julli, du ca woor. Waaw, comme du ca julli du ca woor, ak ni julli amee solo ak ni koor amee solo, yow bis ya nga toog julli woo ko, góor ñi nga nekkal ñoom ñu ngi koy julli, kon mu ngi mel ni kon ñu ngi lay gañe. Kon nag loolu day wane ne seen diine foofu xaw na fa am ak manki manki goo xamante ni mbaax ga ñu gis moo leen ko teg. Kon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne naaqisaatu aqlin wa diin, ñu wàññeeku leen ci wàllu xel ndax matul nam war a mate, seen diine itam matul nam war a mate. Benn bu ci nekk moom it sallallahu alayhi wa sallam layal na ko. Bi mu waxee nag jigéen ñi dañ ne ko wax nga dëgg yow sang bi, mu ne kon nag lële moo tax seen diine wàññeeku, lële itam moo tax seen xel wàññeeku. Ñu ne itam Yàlla nattoo na leen ci wàllu miiraas. Waaw, Yàlla nattoo na leen ci wàllu miiraas. Jigéen bu dee donn benn lay am, góor am ñaar. Loolu itam lu leen Yàlla nattoo la. Yàlla nattoo na leen taxsiisuhunna bil idda.
Ci natt yi nga xamante ni Yàlla nattoo na ko Sayyidatuna Xawa, nattoo ko itam njabootam, mu di jigéen su fekkente ne borom këram fase na ko, moom rekk mooy jàpp idda, moo di dana toog 3 weer pour laab lu biiram. 3 weer yooyu nag su weesoo, beneen góor sañ naa ñëw takk ko, wante fekk idda bi matagul, beneen góor amul droit ñëw naan mu ngi koy takk. Kon loolu day wane ne loolu nattu la ci jigéen ñi, waaye du nattu itam ci góor ñi. Jàpp idda bokk na ci nattu yi ñu nattoo woon suñu maam Xawa, nattoo ko itam njabootam. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi daraja ji nga xamante ni Yàlla jox na ko góor ñi te joxu ko jigéen ñi ci sëy, ndax Yàlla moo wax ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, góor ñi ñoom ñoo yilif jigéen ñi.
Kon kilifteef ci biir kër, góor a ko moom, jigéen moomu ko. Jigéen warul yilif kër, ndax su fekkente ne danga jël baatu kër gi, yow jigéen ji, yilif sa jëkkër, moom ko ci kaw ba ci suuf, te moom nga teguloo ko ci ay teraanga yoo koy defal, teguloo ko itam ci ay njëkk yoo koy defal, lu dul ne rek danga koo teg ci ne bëgg na la mbëggeel goo xamante ni mënulaa ba nga exploité loolu, sonal ko ba tax itam nga jël kilifteef ga. Su boobaa itam na nga xam ne yaa ngi lor sa bopp, yaa ngi lor itam sa njaboot, ndax baatu kër Yàlla mu ngi ko jox góor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su fekkoonte ne nit jaadu na ñu dëgg ñu digal ko mu sujjootal moroomu nitam, kon danaa wax jigéen mu sujjootal jëkkëram, waaye sujjoot nag Yàlla rekk moo ko yeyoo. Kon nag nattu la ci jigéen ñi, góor ñi yilif leen ci sëy yi. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi baatu passé bi ñu jël jox ko góor bàyyi jigéen. Jigéen lu sëyam metti metti metti, su ne fase naa la, fase ma tàbbiwul. Góor rekk moo sañ a fase, waaye jigéen nag sañ naa ñaan baat. Waaw, buñ ko mayee baax na, suñ ko mayul itam mu xam ne mayuñu ko. Wante nag baatu fase Yàlla mu ngi ko jox góor. Waaw, balaa fase tàbbi fokk góor def ko. Ñu ne bokk na ci natt yi itam xañ gi ñu xañ jigéen ñi ñu jihaati, jihaat ci yoonu Yàlla du farata ci ñoom, waaye nag farata la ci góor ñi. Te jihaat yiw wa ca nekk ëpp na, yiw rëy moo nekk ci jihaat. Kon bu fekkee xañ nañ ko jigéen ñi jox ko góor ñi, dafa mel ni kon nattu la bu nga xamante ni Yàlla nattoo na ko jigéen ñi, kon ñuy bañ di jihaati. Maanaam jihaat ga nag, su fekkente ni mën nañoo dem di faji, ku daanu ñu jël la faj la, kooku dara nekku ci. Waaye jël ngànnaay nag di xeex comme góor ñi, loolu Yàlla sant ko benn jigéen, góor ñi rek la ko sant. Ñu ne itam bokk na ci natt yi nga xamante ni Yàlla nattoo na ko suñu maam Xawa ak njabootam, moo di ne Yàlla tànnul ay yonent ci biir jigéen ñi. Amul benn jigéen bu mas a nekk yonent, mosul am te du am ba mukk. Mosul am lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du am itam ci gannaawam ba mukk. Kon képp koo xamante ni jigéen nga di woote ne yonent nga, sa bànneexu bakkan rek nga topp, sa digganteeg Yàlla xam nga ne doo dara, ndax mosul ñëw ci benn téere, mosul ñëw ci histoire ñu ne jigéen sàngam yonent la, mosul ñëw ci alquran ñu ne jigéen sàngam yonent la. Jigéen daal du nekk yonent, te mosu koo nekk te du ko nekk ba mukk. Kon nag ñu xam ne alquran moo di lumière bi nga xamante ni ñun jullit ñi ci la ñuy leerloo ci suñuy atte, ci suñuy dund, ci suñu lépp. Lu ñu ci gisul, lu dëppawut ak moom, lu ñu yonent bi indilul, cànkute la goo xamante ni buñ ko toppee du ñu yóbbu lu dul safara. Ab yonent daal mosul nekk jigéen te du ko nekk ba mukk. Kon nag jigéen ñi Yàlla nattoo na leen ñu bañ a nekk yonent. Yàlla itam nattoo na leen seeni buur du bari. Jigéen nag léeg-léeg mu nekk buur, comme jàng neen ci alquran ca suuratu Saba, amoon na jigéen ju nga xamante ni buur la woon, waaw, mu di Balqiis. Waaye gis ngeen na ko góor note, ndax Suleymaan alayhi salaam dem na ba not ko, mujj gi takk na ko mu nekk soxnaam. Kon dafa mel ni buur la, waaye nguuram mujj na amatul solo. La tax amatul solo, mujj na nekk ci suufu kilifteefu góor. Kon ba tey loolu dafa bokk ci natt yi nga xamante ni Yàlla nattoo na ko jigéen ñi. Yàlla nattoo na leen itam tukki, seenu tukki ànd ñoom dong wóorul. Waaw, tukki jigéen ànd moom dong wóorul. Moo tax ci lislaam daf ni jigéen balaa tukki na ànd ak koj armalam, na ànd ak koj armalam, maanaam koo xamante ni amul droit ci sëy ak moom. Lu demee ni ki magam bu mu bokkal baay, wala bu mu bokkal ndey, wala bu mu bokkal ndey ak baay, Wala jëkkëram wala rakku jëkkëram. Waaye nag ne condam yow dong tukki, loolu ci lislaam Yàlla dafa ko araamal ci jigéen ñi. Kon nag jigéen tukki moom dong, loolu itam lu ñu tere la ci moom feek muy ànd ak lu dul rek dafa ànd ak koj armalam. Mu mel ni kon bokk na ci natt yi ba tey itam, du farata ci ñoom ñuy julli ji juma ak li juma di foor yépp, ndax julli juma yi wi ci nekk bari na. Jigéen daal julli ji àjjuma ci moom nekkul farata. Waaw, léeg-léeg nag ñu sopp ko ci moom, nga xam ne bu ko defee baax na, su ko deful itam lislaam amul benn daan bu mu ko ciy teg. Ñu ne itam bokk na ci nattu yi nga xamante ni Yàlla teg na ko Sayyidatuna Hawa ak njabootam, moo di ne kenn mënul mucc ci ñoom. Jigéen kenn mënul mucc ci ñoom, ndax Alquran sax moo wax ne inna kaydakunna azim, yéen jigéen ñi seen pexe pexe mu rëy la. Waaw, kon li seytaane di am doole yépp, li seytaane di mën a fexe yépp, wax nañ ne pexeem jigéen moo ko ëpp doole, moo ko gën a rëy. Loola tax Yàlla wax ne inna kayda seytaane kaana daifa, pexeem seytaane pexe mu doye di la. Waaye nag seytaane balaa pexe mu dëgër fokk mu jaarale ko ci jigéen. Moo tax yonent bi wax ne jigéen ñi de ñooy buumu seytaane, ñoo di xabailu seytaan. Ñu ne moo tax soo bëggee defar réew wala nga bëgg a defar pénc, nee na defaral jigéen ba noppi. Soo bëggee yàq pénc, ñu ne yàqal jigéen. Moo tax waykat ba wax ne jigéen daal école la, soo ko préparé nee na lu ca génnee baax, waaye boo ko sàgganee lu ca génnee bon. Kon mu mel ni daal bala société bee baax fokk ñu defar jigéen ñi, def ci ñoom jikko yu tedd, def ci ñoom itam habitude yu tedd. Su ko defee suñu baaxee lépp lu jóge ci ñoom dana baax, penc bi dana baax. Waaye yàqu-yàqu gi am ci àdduna bi moo di dañoo sàggane jigéen ñi, kenn jàngalatu leen. Ñu ne itam bu juróom-ñetteel bi moo di Yàlla tëj na ci moom buntu tuub. Yàlla tëj na ci Iblis buntu tuub. Iblis du tuub mukk ba Yàlla nangu tuubam. Ah, na ko Yàlla defee nag moo di Iblis ci boppam moo bañ a tuub, ndax wax nu ne yonent Yàlla Muusa alayhi salaam moom la Yàlla joxoon darajaay mu mën a taxaw di wax ak Yàlla directement te du am dara lu dox ci diggante bi. Ku dul moom nag Jibril lay ñëw di dem dox ci diggante bi, bu kii waxee Jibril yóbbu, bu Yàlla waxee Jibril indi. Waaye yonent Yàlla Muusa rekk moom moo am daraja yi jàkkaarloog Yàlla nag di wax ak moom, du gis jëmm ja waaye dana dégg baat bi. Moom nag dafa tase woon ak Iblis. Iblis ne ko Muusa, man daal dama jaaxle, depuis ma xuloog Yàlla ba léegi gisuma ko dox ci diggante bi di jéem a defar sax wala nga ciy wax wax bu baax, ndax daal ba ma Yàlla bàyyi la ma ñépp bàyyi. Léegi nag dama bëgg yow nga dox diggante bi, nga jéem ci sax dara. Ah, yonent Yàlla Muusa ne ko kon baax na, danaa jéem a dem giseeg Yàlla ba xam, waxtaan ak moom. Su ko defee léegi ma jéem a seet nu diggante bi nu ngeen defaroo yaak moom. Wax ne bi nga xamante ni yonent Yàlla Muusa dem na ba waxanteeg Yàlla, Yàlla daf ne ko man de li ma ko tere woon mu bañ, loolu rek laa ko meree. Su fekkente ne nag nangu na ko, ah, ñu delluwaat ànd ñun ñaar. Man kay ba ñu ma ànd ak moom, wante dama di kilifaam rek tere ko mu bañ, digal ko mu bañ. Su fekkente ne nangu na li ma ko digal moom amul benn solo, bu ñëwee dañuy juboowaat, su ko defee ma delluwaat ko rek fa mu nekkoon. Mu ne ko nag li ma ko digaloon moo di rek na sujjootal Aadam. Ah, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam daal di ñëw. Bi mu ñëwee daal di gis Iblis ne ko man de gisee naag borom bi te waxtaan nanu, nee na daal moom amul benn problème ndax yërmande moo jiitu meram. Mere na la waaye lim la digal boo ko defee rek moom da ngeen daal di juboowaat. Mu ne ko lan la? Mu ne nee na dafa bëgg nga sujjootal Adam. Boo ko sujjootalee rek moom amul benn problème, da ngeen di delluwaat nekkaat ay xarit, nga bokkaat ci jaamam yi mu gërëm. Mu ne ko ah, Yàlla daal bëggul ñu juboo.
Aadama mi nga xamante ni ba muy dund laa ko bañ, mu dee ba nekk yax, nekki fënax, ba nekk yax ba fënax, mu bëgg ma sujootal ko. Man ku ma sujootalul ba muy dund dana dee ma koy sujootal. Bu dee loolu la daal duma ko sujootal ba mukk, kon daal baax na. Daa di wëlbatiku, daal di dem. Moussa itam daal di wëlbatiku dem. Loolu moo lay wan ne kon Iblis ku sori yërmandew Yàlla la. Waaw, te itam Yàlla tëj na ci moom buntu tuub, ndax sujootal aadama rek ni mu yombee ak ni mu diisee ci Iblis. Moo tax Yàlla di wax ne julli ak a yomb. Julli yomb na lool ci ñi ragal Yàlla, waaye diis na gann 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 ci ñi nga xamante ni ragaluñu Yàlla, ci ñi nga xamante ni ay yéeféer lañu. Ñooñu jóg julli day diis ci ñoom. Buñ ko dee def da ngay gis nañuy tayyeelee, duñ ca sawar, day mel ni ci lu difficile lañu jëm. Te kat noonu la julli yombe. Ndeke itam su jootal aadam ni mu yombee ci kii Yàlla gërëm, ba buñ la koy wax sax daf lay xaw a jaaxal, waaye noonu la nekkee problème ci Iblis. Kon nga xam ne Iblis Yàlla tëj na ci moom buntu tuub. Ñu ne itam bi ko juróom-ñeenteel mooy Yàlla def na ko mu nekk itam ku féttéerlu, yaani xaaliyan min al xayri wa rahma. Iblis ku vidd la ci def lu yiw, ci def yiw ak yërmande. Iblis amul yërmande dara dara dara, te itam Iblis amul yiw. Foo ko fekk lu bon rek lay def, lu bon rek la bëgg. Ku soxor la itam, lu soxor rek la bëgg. Xoolal coxorub Iblis. Coxorub Iblis moo tax mu yéene nit safara ak ni safara méttee. Moo tax kon ñu ne asheytaanul marid mooy seytaane bi nga xamante ni bu dajeeg nit du bëgg ci moom lu dul mu teg ko rek métit. Bari na nit ñu feebar ñoo xamante ni seytaane bu li ñuy tuddee seytaane bu féttéerlu, seytaane yi féttéerlu léeg-léeg ñu teg nit ñi feebar, léeg-léeg ñuy sayloo nit ñi, léeg-léeg ñuy këpp oto yi di def ay accident yu garaaw yoo xamante ni ñoo koy def, léeg-léeg ñuy ëf ngelaw nit ñi. Yooyu yépp seytaane yu bon yi ñoo koy def, ndax lu tax amuñu yiw te itam amuñu yërmande. Bi ko fukkeel itam ñu ne Iblis moom mooy discours kat bi nga xamante ni ëllëg yowmal xiyaam mooy taxaw ca safara di discours nag, di waxtaan ak nit ñi. Daaw, ndax moom mooy kàccoor bi nga xamante ni lu bon rek la xam, te itam képp ku jëm ci lu bon moo ci say ilimaan. Ñu ne waaw, kon jaan mi nga xamante ni moo dugaloon Iblis ca aljanna ba tax mu trompé maam Adam, moom lu ko Yàlla nattoo? Ñu ne Yàlla nattoo na ko juróomi yëf. Ba ci njëkk moo di Yàlla dagg nay tànkam muy doxe biiram. Waaw, jaan ci biir lay doxe. Waaw, ñu ne itam Yàlla masxu na melokaanam wu njëkk wa, ndax jaan dafa rafetoon. Yàlla def ko nag jox ko melokaan wi. Gis nga boo ko xoolee sax xam ne rab wu rafetoon la, waaye nag noonu la ko nit ñi ragale. Bu ñetteel bi itam moo di Yàlla nattoo na ko muy dunde suuf, jaan suuf lay dunde. Mu ne itam Yàlla nattoo na ko at mu ne mu dee, jaan benn at lay am rek daal di génn àdduna. Ñu ne itam Yàlla def na ko mu nekk noonu doomu aadama, moo tax fu mu ne tëll ci biir nit ñi rek yet yee xeer yi dal ci bopp bi, ndax dafa nekk noonu nit ba faw. Loolu Yàlla moo ko ko nattoo. Ñu ne itam yonent bi nga xamante ni lu mu wax noonu la te laa yantiqu anil hawa, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daganal na ne julli nit ki bu dee julli ba gis jaan am na droit rey jaan ja soo ko continuer julleem. Boo nekkee ci armal itam wax neen la ne la liñ lay tere tere nga rey, soo gisee jaan mën nga koo rey. Kon ñu xam ne kon ndeke jaan noonu la bu nga xamante ni ni seytaane nekkee noon ci ñun, noonu la nekkee noon itam ci ñun. Mu mel ni kon gis ngeen ne sax ñu bari ñi nga xamante ni gëm neen yenn awhaam yi, wax neen ne rab yi nga xamante ni daneen di seytaane yi nga xamante ni daneen faral di soppeeku, yi ci ëpp jaan la ñuy soppeeku. Waaw, ndax kat moo doon ka nga xamante ni ba seytaane bëggee ay ci nit, moom jaan moo ko dimbale. Moo tax nag mu faf nag nekk noonu nit ba faw. Ñu ne nag bi nga xamante ni Yàlla dogal na ci dogalam yu jiitu ya Ne Aadama dana ko moy, ba tey ji suñu maam Aadama moy ko. Moom suñu maam Aadama, ba mu jéggaloo Yàlla de, Yàlla jéggal na ko, jéggal na ko. Waaye ba mu ko jéggalee itam, wàccee na ko fii ci kaw suuf. Wante mbokk yi, wàcc bi nga xamante ni suñu maam Aadama fas yéene na ko wàcc fii ci kaw suuf, war fee nekk xalifa Yàlla fii ci kaw suuf, ak ya ca topp yépp, insha Allahu ci leen ko fas yéene waxtaane.